La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali borom baax la.
Talaata jooju nag mu daan màggal di rey gàtt di ko defal Cheikh Ibra Fall, di togg ay ñam di ko yóbbu ci barabu Cheikh bi. Te moo ma ne ba may màggal talaata, man ba may bëgg talaata di ko màggal, xaw ma ne sax booba saam Cheikh am nag wàcci waay talaata dara. Te talaata nag ku baax kii ko dénkoon Cheikh Ibra de. Mag nee na ma sëñ bee ko woolu ci njaarim ne ko ñaari bis yi kat dañoo ñëw fi man dama diis seen bopp, muy gaawu ak talaata. Ibra Fall nag man jël naa gaawu waaye rafet naa la talaata. Bis boobee wax nañ ne ab lim ci ay njulli la ca Cheikh Ibra Fall dugal néegu góor ngir barke la ko ci kàddu sëñ bi. Talaata nag sëñ Bass di ko màggal di ci def lu ne, moo tax talaata ji jot mu wuyu Cheikh Ibra Fall. Kon talaata ci bisam la bokk. Moo tax bis bii ni mel ci mbedd yi foo jaar gis mbooloo mi, da nga xam ne ki waral bis bi dara la woon. Te sëñ Bass dara la, parce que man am na lu ma mos loo xam ne du jàll ci kaw, waaye xam naa ne ku am ngërëm la, xam naa ne it ku Cheikh Ibra Fall teg loxo la, xam naa ne it la ma bàyyi mbéykan xam ni dénkoon te Cheikh Ibra ko yaral na ma Bassirou Fall mi jàppal bu baax, ndax Cheikh Ibra Fall lay dir ta jam na ko, te xam naa ne sëñ Bass Cheikh Ibra lay dir ta jam na ko. Moo tax tey ma amoon yéene rek jàkkaarloog waa Darou Bairé TV ngir seede loolu ma xam ne xam naa ko ci li mën a génn nag laa wax ci sëñ Bass. Li mënta génn nag des koy denc ndax kenn du ko nettali. Am na ci loolu des na ko misaal, waaye am na loolu sëñ Moussa Kene làmmiñ du ko laal. Waaye daal li ma mën a firndeel mooy kii ñu fi indi daal muy sëñ Bassirou Fall Alxuraan, moom góor yàlla la goo xam ne ku mas a toog fi wetam digal na la, ku mas a toog fi wetam maanaam ñaax na la, dénk na la, jox na la njariñ. Man kurus gi ma yor sant Cheikh Ibrahima laa ciy def, waaye la ma ca amakus néew ci tur wu may faral di laal di ko sant maam Cheikh Ibrahima ak a ñaanal sëñ Bass ma ko jox, moo ma ne del wax nangam, moo tax ma yor kurus. Kon am na lu ma mos ci moom te xam naa ne ku bëri njariñ la.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali borom baax la.